File ki fan yu néew ñu nar a amal fetub Tabaski, ñi leen di yëngu ci wàllub yokkutaar nag di profito bu baax ci wàccaay wi, lu ci mel ni tailleur yi ak it borom salon yi.
Waaw, ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Fi ñu commencé, ñi ngi commencé sant Yàlla bu baax. Clients yi ñi ngi ñëw ni ñu war a ñëwee, ñu ngi leen defal li ñu bëgg. Ñu jot a récupéré seen ñaw yi, ñi ngi jël seen ñaw yi bu baax. Kuñ ci waxaale tamit, lépp loo xam ne waxaale moom tamit ñu mu ngi koy def. Boo commandé, wane sa modèle, ñu ñëw wala modèle ba ñu bàyyi ak suñu xel, ñu defal la li méngoog ñu liggéey bi ni mu demee.
Wax dëgg Yàlla, Tabaski bi jigéen ñi xaw lañ ñawlu quoi, ñu ngi ñawlu, ñu ngi ñawlu à tout le moment, ñu ngi ñawlu, ñu ngi refuser sax ay ñaw, ñu ngi dëpp ay ñaw pour l'instant nii, waaw.
At wi nag ñuy xamle ni taille basse bokk na ci li client yi gën a tàmmu.
Modèle yi gën a génn moom, ça dépend. Xam client des fois fu mu nekk nii, li problème bi léegi TikTok bi moo sonal ñëpp. Da ngay récupérer sa modèle andi. Taille basse moom moo sëpp moom. Taille basse moom bëri na ci torop, taille basse moom bëri na ci torop, wax dëgg Yàlla.
Kon mën nañu ne Tabaski bi ñu ngi xaar modèle yu mel ni taille basse.
Waaw, taille basse daal moom bëri na ci, marinière bëri na ci.
Tàngaay bee ko waral.
Waaw, tàngaay bi moom moo waral loolu moom, parce que xam nga marinière dafa feex, surtout nag wàll bu lees bu guddi bi moom, gars yi dañu ko jëndee moom bëri na trop. Waaw, bëri na.
Di faratal di jënd Getzner, bazin ak yooyu, ndax doon na tissu boo xam ne tey war na mën a neex si yaram si jamonoy tàngaay?
Non, moment bii nag moom, su ma doon conseillé sama client pour mu dem jëndi tissu, brodé laa koy conseillé pour mu jënd ko, parce que Getzner dafa tàng, moment bii itam dafa tàng, te Getzner da ngay jënd ba pare beneen ko sol doo ko solaat, parce que wàll fu mu mën a dem, wàll brodé fu mën a dem, marché Getzner mënu fa dem. Chaque jour mën nga ko sol, mais Getzner mën na ko sol chaque jour, loolu moo tax.
Pour l'instant nii, taille basse.
Ñaata ngeen koy ñëwee?
Taille basse moom ay plus de ay, bu fekkee taille basse bu réglé nga bëgg, bu normal, ay plus de ay 30 000, ça dépend si li nga bëgg rek, waaw.
Bu nee bu simple?
Nekkee simple ay 10 000.
Maanaam coupe mooy 10 000 quoi, coupe kese.
Waaw.
Bu dee marinière la, ñu ngi ko ñaanee 10 000, 8 000, ça dépend, ba 7 000, ça dépend nit ki rek. Mën nga ñëw sax nga ne ko xool la joxe rek nga joxe ko, waaw, parce que sax mu ngi dépendre ci client bi comme ni mu toll si yow.
Bokk na it ci li client yi taamu di télécharger ay modèle ci internet bi ngir rekk tailleur yi mën leen a ñawal bu ni mel. Ana lan la ci ndeyu mbil yi di tailleur yi xalaat?
Non, man bu dee man la, su ma ñëwee xool sa forme nii, te xam nga doomu aadama yi seen forme yi dañoo wuute. Tey kii taille basse mën na rafet si moom, kii robe mën na rafet si moom, kii marinière mën na rafet si moom. Léegi nag ku nga xam ne amuloo forme, c'est-à-dire yow sa yaram bi amul dara lu dagg, nga bëgg ko ñëwal taille basse, sa liggéey day yàqu, sa coupe day yàqu. Léegi nag fekkee na sa forme baax na, mën nga ko proposé mu def ko taille basse, wala nga proposé ko mu def ko robe, mu def ko. Waaye nag am na nuy sa forme ni muy ñaawee moom, doo mën a sol taille basse moom, marinière rek nga ko mën a ñëw rek génn ci. Nga nit fekk première fois da nga ko jox ñëw ni te xamuloo ko, da nga ko war a bàyyi ak xelam, da ko bàyyi ak xelam. Léegi da nga gis ne moom dana si nga mën a xamee ne kii ay na wala ayut. Waaye boo ko joxee modèle, modèle bi fu mu yem rek foofu la mën a yem, mënu ko dépassé. Bu ko dépassé rek da nga indi, da ngay tooñ, parce que da la wax ne li nekkul ci modèle bi, après nga indi problème. Waaye te yaram fekkee da nga bëgg a xam qualité liggéeyam, donc koy jox rek na ko defal mu lu rafet. Moom dana xool xam-xamam fu mu toll mu defal la ko, ak mu xool yow sa comportement ak sa taille ni mu mel, mu ñawlee la ko. Ñu noonu la koy doxalee.
Ci jamonoy fête yu ni mel nag, muy Tabaski mbaa muy Korité, bokk na ci li client yi di joytu muy ay ñaw yu tardé ak it tailleur yu yanu lu ñu antanul. Mbay Karim di ci antu.
Moom li ma la wax ak moom yow dama koy def si saa si, itam li nga wax da nga koy appliquer. Surtout laa lay jox sur bu ñëwee da nga fekk moom pare. Su boo ma joxee ñëw man bu pare sax, man maa lay woon ne la kaay jël sa ñëw, pare na, nga ñëw essayé nga dem sa yoon. Parce que dama bëgg a teel lii ba mën a ñëwal sama waa kër, bu temps bi jotee ma jóg dem sama yoon. Waaw, mosuma daal. Man daal damay jël li ma man def li ma xam, teel a pare dem sama njaboot, parce que tamit jul li gën a métti nga war a wuuf sa njaboot nekkoo ak ñoom. Man bëgguma loolu. Man dama bëgg daal balaa mi waxee ne suba la julli bi, man ma pare li may def, su ma xëyee dem julli ji sama njaboot mu jeex.
Mu rax ci dolli nii.
Pour def loolu ñaari xaalis bu mu la fay, soo xoolee sax dina génne feneen fu bokk def fu mu waroon ñëw si yow, parce que il faut mu génne feneen. Moo tax damay wax toujours, maa ngi ko sama bu toogoon fi léegi, ji nga doomu aadama ak noo mën a mel ak noo mën a ñàkk ñàkk ñàkk, dal wax réalité, da wax dëgg te Yàlla tax. Parce que encaissé nga ñëw jàmbur ko am na yaakaar si ñëw bi, tey nga ñëw ñëw ko parewul, tey mu waroon sol dem si ay nawleem solul, loolu àq la. Beneen bés la ma mos a dal, ma dem ba tiim sama añ, ma woo benn maire ba ne ma sama ñëw bi parewul. Dama suur si saa si, parce que sama xol bi neexut, parce que liy problème mooy dama gàddu àq. Xaalis bu ñu si mën a fay te defoo li la war si xaalis boobu noonu day génnaat. Jub te bañ a lekk àq. Nit da ngay def loo man, wax loo man, bu tëddee nelaw.
Mbir mi nag du tailleur yi rekk, ñi lee di pose ongle, greffage ak it ay cils desuñu ci benn yoon ginnaaw. Waa salon Dora ñoom it ñu ngi dund wàccaayu fet wi comme ni mu waree.
Instant bi na mu doon mel at léegi moom am na différence bu bari quoi. Événement am na mu doon ñëwee, na mu doon dikkee. Waaw, parce que bu njëkkoon événement bu desee 10 jours rek, nit ñëpp dañ daan daw si ñëwandoo, mais léegi événement day des ay 3 jours wala 4 jours ngay sooy gis ay nit.
Moom Dora nag di xamle ni donte lu ci bari ci seeni bagage dañoo yokk, waaye taxu ko yokk ay njëgam.
Léegi nag instant bi nag loolay différence bu bari bi. At aussi tamit bagage yi aj nañ niveau bi, bagage yi lam doon jar léegi dañ ko yokk bu baax. Depuis 6 mois yi ni bagage yëpp a yokk instant yi ñuy liggéey yëpp. Création yu bees day gën a am quoi, parce que liggéey bu ñuy mënti def si àdduna moom, ndax nit ñi kenn moomu leen, kenn mënu leen a jënd. Nit ñi bu ñuy wër benn nit rek, ça veut dire yow la nga leen di defal moo tax. Nit moom looy def si liggéey moom na nekk loo xam te ni da nga siy jaamu Yàlla, parce que am na ñoo xam ne bu événement jotee dañuy yokk seen prix. Man événement ak ñàkk événement ak chaque jour li may posé di ba ma nekkee Dora ba tey, li may posé moom laay posé, musuma yokk, musuma wàññi. Bagage lu mu seer seer seer, niveau bi ma tolloon fa laay toll, parce que nit ñëw bàyyi ñëpp di ñëw ci yow, kon kooku amoo fayam. Pose moom, pose instant bi man moom dama nekkee Dora ba tey dama daan pose 2000, 3500, 5000, 8000, deux ongles permanents 10 000. Man loolu laay posé quoi. Xef yi tamit noonu, xef am na 2000, 5000 am na, waaw, 2000, 5000, 3000 moo si am. Man noonu laay posé quoi. Même crayon pastel original am na, maa ngi koy defee 65 000. Am na marron buy def 2 ans, am na buy def 5 ans, am na buy def 10 ans, am na buy def tamit à vie.
Ay tendance couleur, ay modèle yu osé lay lancé ci Tabaski bii ngir rekk client yépp mën cee gis seen bopp.
Non, événement moom wax dëgg fa la couleur bi nit ñi di gën a jël mooy couleur été, couleur bu génn. Xam nga ñu si bëri dañuy def, ñu si bëri ñuy def ay nude, ay french, loolu yëpp la majeure partie mooy ñoo xam te ni tey dañuy bëgg ongle yu simple, yu gàtt, yu lii. Moo tax la majeure partie dañuy def ay couleurs yoo xam te ni du fës quoi. Am ñoo xam te ni bëgguñu loolu. Am ñoo xam te ni bañ dalee pose ba léegi mi ngi nekk ay at yu bari, benn couleur lañ mës a pose, ay rouge bordeaux, ay nude, parce que ñoom loolu lañ tàmm. Mode bu mënti ñëw si àdduna duñ changer couleur, loolu dafa am si liggéey bi. Mais am na ñoo xam te ne dañuy topp mode. Tey jii bu ñëwee ay yu fës dañuy def lu loo xam ne luñ def duñ ko defaat. Xale jigéen moom li ma leen digal moom mooy lan, nañ préparé, parce que xam ne ren moom du yomb incha Allah rabbi, ndax ren moom ren am nañ ay décoration ongle yu rafet yoo xamante ni deux ongles permanent bi ñu ngi siy décoré lu garaaw, ñu ngi siy def loo xamante ni di ko tegee ongle invisible bi. Instant yi moom macha Allah ñu ngi koy waaj bu baax waaw. Lancé waaw, boo nee ongle, deux ongles permanent, bàyyi woo benn couleur, parce que daa am ay décoration yoo xam ne ay fleur la ñuy dugal si biir quoi, ay décoration yoo xam te ni loolu du couleur, du émail, comprendre nga, comme genre ay cristal la ñuy dugal si biir baaraam yi, loo xam ne bu ñu si tegee vernis permanent bi, vernis gel ba dugal ko si machine bi, day nekk leneen, kenn du xam. Waaw, kenn du xam,